Yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ani ñu doon waxtaan ak seen soxna ba fajar ndax ñàkk mën dara? Ah mbokk yi, Bazoka yegsi na. Bazoka, képp kuy góor war nga koo ngànnaayoo. Ah mbokk yi, Bazoka mi yéex na fee ñëw de. Waaye nag Bazoka yemul ci loolu. Yow mi nga xamante ni dangaa am problème ci sa néegu sëy, jëlal Bazoka. Nee naa la Bazoka mooy neexal sëy. Bazoka ak Bazoka rek, waxtaan ak sax soxna ba fajar ndax ñàkk mën dara jeex na fi.
Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, am di jàmm, mooy Setsima TV. Tey ñoo ngi fi nga xam ne moom mooy Mauritanie, juste côté Mauritel. Ñu dajeek benn patriote bi nga xam ne macha Allah fa tabarakallah, pare na pour faram-pàcceel nu actuellement mooy actualité bi nga xam ne moom mooy daw Sénégal. Salaamaaleykum mon frère.
Waaleykum salaam, ñu ngi nuyu bu baax, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tamit. Kontaan nañ ci lii tamit, fekk ñu ba fii di ñu laaj suñu li ñu xalaat ci actualité bu am Sénégal instant bi, manqué nañu trop tamit.
Waaw, Setsima TV daf leen di seet si fépp fu doomu Sénégal nekk, dañuy ñëw seet si leen. Tey nag dama bëggoon ñu waxtaan ci actualité bi nga xam ne moom mooy daw Sénégal entre Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Yow noo ko jàngatee?
Waaw, entre Ousmane Sonko ak Adji Sarr moom, depuis 2 ans passé ba léegi li ñu ciy dund métti nañu trop, parce que werante yi fu nekk ak nit ñi lu nekk lu ñuy wax, mais koo xam tamit gisoo leen ci moom preuve, ñu mun ñu koo beddi, mun ñu koo bàyyi gannaaw. Bu fekkee lii rek lañu yaakaar pour ñu bàyyi Ousmane Sonko, ñu xam ne ñun bàyyeeguñ ko, parce que ñun toppee wuñ ko ndax loolu noonu projet bu ñu indi rek loolu lañ ko toppee ngir Yàlla ak Yonent bi, mais du leneen.
Mais discours Ousmane Sonko bu mujj bi, dégg nga ko, mooy gatsa gatsa bi, qu'est-ce que tu en penses?
Gatsa gatsa moom mooy dóor fayu rek, boo bëggee comme ñu mu gàtt, wax ji gàtt, loolu rek lay firi. Te ñun pare nañ pour loolu, kon moom moo pare pour loolu, ñun duñu gën a gore. Ñoom pare nañ lépp lu fu mu ñu woo ñun foofu la, parce que gis ñu ci moom leen ñàkk ay fayda, loolu moo tax.
Tey yow Ousmane Sonko lan la la jaral actuellement?
Moom moo amul lu ma jaralul, parce que bis bu nekk, même bu dul li ngeen fi ñëw sax, bis bu nekk man dañuy wax ay waxam, bis bu nekk fii. Moo tax da nga ñëw rek gars yi naan demal ci booy bi. Même grand yi tamit, ñoom ñëpp ay patriote lañ, mais moom maa leen gën a mun communiquer nii comme ak lii, loolu moo tax ñu bàyyi. Mais moom bis bu nekk lii la ñuy dund fii, waxam moom bu ñu koy wax rek dañuy bég.
Waaye tey bu fekkee dama lay laaj sa xalaat, parce que am na ñi nga xam ne nañ Ousmane Sonko dina dem procès, mais am na ñi nga xam ne nañ du dem procès. Yow bu nekkoon yow la, qu'est-ce que tu vas faire?
Waaw, ñi wax Ousmane Sonko bu mu dem procès tamit, seen xalaat la ñuy wax, parce que am na ñu bëri ñu demoon procès ci gannaaw, gis nañ ni mu mujjee. Loolu moo tax amuñu ci yaakaar. Moom ñun bu demee mu ñàkk dem yëpp, ñun moom amuñu ci yaakaar. Moom bu demee ñun amuñu ci yaakaar, parce que dañoo xam ni ñu ko seqal, dañ koo xam ak ni ñu seqaloon daaw ak daawaat jéeg, fuñ mujjee rek xam nañ foofu la nar a mujjee. Mais bu fekkee def moom, adduna bi yëpp xam nañ deful, même xale yu juddoogul xam nañ ne deful. Moo tax gars yi naan bu mu dem, parce que amuñu ci yaakaar. Loolu moo tax bu fekkoon yoon bu jub la, ñëpp dañuy naan na dem. Bu fekkoon ñi ci gannaaw ñëpp ba demee projet, am na ñu ci gagné, am ñoo xam gagné nañ leen, ñu xam ne mais lii fen la rek, ku gis xam ne lii fen la.
Léegi gis nañu Mollah Morgun mu nekkoon ak Ousmane Sonko, macha Allah fa tabarakallah, mu ko doon jàppale. Ñu jékki-jékki saa daal di ko gis mu daal di génn mel na ku ki nga xam ne dafay defanteeg Ousmane Sonko. Noo gisee noonu?
Waaw, Mollah Morgun moom, man moom ba mu waxee affaire sax daf ma bett, mais tamit moom dañ koo won nit buñ la wonee loo xam ne amagoo ci lu leer, munoo gaaw rek nga publier ko. Dafa waroon xaar comme ni mu xaaree ba ci suba sax mu ne maa ngi baalu, maa ngi jéggal Ousmane Sonko, affaire yooyu noonu. Dafa waroon xaar. Nit lépp luñ la indil da ngay tey, parce que moom ay milliers de personnes ñoo koy suivre, Sénégal yëpp ñu ngi koy suivre, xale yi, nit ñi nga xam sax nekkuñu biir Sénégal ñu ngi koy suivre. Comme moom dafa waroon def le tout pour mu xool bu baax, parce que moom tamit kàngam la, yorul bopp yenn bopp yi, dafa waroon xool affaire bu baax a baax. Mais moom ba mu ko publier sax, moom ba ma gisee damaa ree, dama ne du Mollah bi ma xamoon. Mais instant bi moom tamit ku wax daa jum tamit mënoo ci moom dara, bañ ko xamee ba léegi première fois mu def erreur.
Waa léegi patriotes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Mauritanie, da ngeen di def ay rencontre, ngeen di gis di waxtaan ci li jëm ci élection yi, oui ou non?
Waaw, dañ koy def, mais ñoom moom la moom a jaxase, mais du saa su nekk, saa yu élection jegee rek ñu commencé. Xam nga rek boo nekkul Sénégal moom lu bëri dalay ump, mais am na ñoo xam dañu fiy ñëw, dañuy jóge Sénégal ñëw fi organiser ko bu baax. Am na ñoo xam ne sax yor na ay carte membre ak affaire yooyu fii nii, mais moom du bis bu nekk, élection ba élection bu waajee rek lañu dañuy xam nga fii liggéey yeeg yooyu noonu melul comme Sénégal, liggéey jàmbur, liggéey naar yi nii mënoo koo yor tamit ngay dem ci yenn affaire yu bëri, loolu moo tax. Mais moom dañ koy def saa su nekk, dañ koy def.
Tey boo amoon message bi nga xam ne da nga koy lancé président Macky Sall ci affaire Ousmane Sonko bi, lan lay doon?
Waaw, moom sama message bi mu amoon ci moom daaw moom laa am ci moom ba léegi. Affaire yi moom bu fekkee lii rek la yaakaar pour taxawal Ousmane Sonko, pour arrêter ko, loo xam ne lii bii jàllul, na wut beneen pexe. Te instant bi moom li ñuy wax béy yéen a mbuus, parce que lii jeex na ba pare, un an moo ci des, ñu mënutuñ koo nangu. Loo xam defoo ko 2 ans ci gannaaw, mënoo ci pexe, du dem ba des un an nga bëgg ci am pexe. Léegi pexe amatul. Moom bu doon sama sago nag day dellu gannaaw.
Te xam ne jàmmu Sénégal mooy suñu jàmm, mooy jàmmam moom, te jàmmu Sénégal mooy jàmm Afrique yëpp, parce que Sénégal jàmm lañ ko xamee.
Waaw, en tant que étranger ngeen nekk fi Mauritanie, yan jafe-jafe ngeen di jàkkoonte fii?
Waaw, fii saa su ne ñu ngi fiy dund ay jafe-jafe yu ndaw rek, comme ay séjour ak affaire yu bëri ak ramasse guddi yeeg yu bëri. Étranger moom dafay xaw a sonn comme côté tuuti tuuti rek, mais bëriwul. Te naari moom seen nguur day jëlaat rek, day jékki saay dugg ci étranger, jékki saay tamit bàyyi leen ngeen nekk à l'aise. Loolu la, comme pays yëpp rek, comme Maroc, comme fépp rek, comme noonu.
Ok, tey boo doon tàggatoo tey mbokk internet Setsima TV, lan lay doon?
Waaw, moom li moom dama ciy rafetlu bu baax a baax, parce que ñun tamit étranger yi nga xam nekkuñu Sénégal dañoo am, dañu bëgg nañ lii quoi. Tamit Setsima TV moom bëgg na affaire yi gën a yaatu, gën a yaatu, jëm ci kanam, comme ni télé yëpp ak rajo yëpp. Lii tamit neex nañu trop, parce que ñun dañoo yàgg di si di lii di bëgg comme affaire yu mel nii. Voilà, comme buñ ko amee tey, duñ wax lu dul sargal leen, di leen ñaanal affaire yi jëm ci kanam ci barke Cheikh Bachir.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.